Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dimanche naqar wànd ak tiis wu rëy moom la ñu dund ca Malika. Ubbi L'Observateur, juróom-benn xale yu faatu démb ca plage bu Malika. Yéen kaay bi nañu dañu àndoon ak seeni moroomi élève dem géej, fa la ñu labee jaara ca faatu. Am na ci ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi leen di wër, kenn gisu leen, waaye juróom-benn yi lab ba faatu moom loolee lu wér la. Journal Les Échos xëy di wéral xibaar bi, bind ci xëtam mu njëkk ne juróom-ñeenti nit ñoo lab ci géeju Malika ga, juróom ya ca géej ga la ñu faatu, ñu sowee ci ñoom ñeent. Juróom-ñett ci juróom-ñeenti nit ya lab ci géej ga, yéen kaay bi nee nañu xam nañu leen. Ci ñoom am na ci ay élèves yu toll ci 14 at jàpp 20 at. La Tribune nañu juróomi nit ñoo faatu, ñett ñi jot nañu leen a identifié, am na it ñeent ñoo xamante ne ji sauvé nañu leen ba évacué leen. Libération nañu plage bu Malika li mu jël ci ay bakkan démb jéggi na dayo, lu mat 10 nit lab nañu fa, génne nañu ci géej gi juróomi néew. Vox Populi moom it xëye tiis yi ba di ñoo xamal ne 10 cas noyade ak juróom ñoo am ci géejug Malika gi, juróom-ñeenti nit faatu ci, jot nañoo gis juróom-ñetti néew. Néewaana bésub tey bii journal bu xëy te fekki jiwul Macky Sall ca tournée économique am ba muy amal ca nord bu Sénégal. Vox Populi nañu président Macky Sall ak tournée économique bi muy amal ca tig-tigal woowe, askanu Podor wan nañu ko ne budul yow di keneen. Leneen lu ci journal bi seetlu moo di guerre des chefs gu mag moom am na fa ba Macky Sall dige fa ay enragement ci diggante Aïssata Tall Sall, Racine Sy ak ñeneen ñi. Le Quotidien mel ne ku naan ko Macky Sall dige wu ca benn arrangement, jéemu ca dara, da caa raxasu ba set wecc. Li mu wax Racine Sy, wax ko Aïssata Tall Sall moo di jéem leen a waxtaan ba juboo ci seen biir. Journal L'As moom it li mu gis ci tournée Macky Sall bi ci diwaanu Ndar, Dagana ak Podor moo di nord bu Sénégal lalal na président Macky Sall tapis rouge, mu di ca daagu nu mu ko neexee. Kàdduy El Hadji Malick Gaye, directeur général bu AGETIP, ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu bi ñuy def pose première pierre bu tali buube Njandaan Giya, fa la meerub Njandaan bi di El Hadji Malick Gaye waxee président Macky Sall ne ko: président, li ngay wax yaa ngi koy def, léegi nag ñun ñoo war di wax li ngay def. Ki def ca tournée bu lu rëy lu ñuy waxtaanee ba léegi, la Sénégal nee nañu moo di ministre enseignement supérieur, maire bu Njum. Wane na ca tournée ba ne fu mu dëkk moom Cheikh Oumar Anne moo fay buur di bumi. Mbooloo mu bari ma mu fa dajale woon ak mobilisation bu rëy ba mu fa def moo fay firnde. La Sénégal nee nañu moo tax sax ba Fuuta Tampi gi ñuy wax feeñul fenn. Moo tax it président Macky Sall sant na ko bu baax a baax. Journal bi dolli ñu ci ne inauguré nañu fa li ñu naan espace numérique ouvert, mu di ENO, di mbir mu ñu jagleel mboolem département yi ci réew mi. Suur soi nañu Macky Sall daa mujj yéemu ci ceex nom bi di Cheikh Oumar Anne, ndax mbeddi commune bi ak ne mu feese woon ki militant yu génnoon doon teeroo ko tatagal président Macky Sall. Kàdduy maire bu Njum ci xët mu njëkku Libération, mu defa xamal président Macky Sall ne boo tëddee nelawal, man ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoo la dig ne fii moom da nga koy gagné à 99%. Journal L'Info jànge ci ne mobilisation bu rëy bi am ca Podor, wane na Podor nooy na nepp ngir Macky Sall. Li wow kong suur soi ne nañu moo di xeer yu rëy yi Mamadou Mamour Diallo joor Moustapha Diop maire bu Louga. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi ñuy xamale bi Macky Sall dee jaar Louga ngir wutali nord bu Sénégal, mel na Mamadou Mamour Diallo kot mooy responsable APR bu Louga bi jugoon ànd ak nitam dem teeru ji Macky Sall, ànd ak moom gunge ko ba mu génn Louga. Fa la dalee nag ci kaw maire bu Louga di Moustapha Diop, wax ne bi ma gisee marché central bi ak ni mu mel ci salte dama rus, Louga méritewul li ne ba ñuy fal ab maire li ñu doon xaar ci moom moo di mu taxawu jafe-jafey dëkk bi, waaye faluñu maire boo xam ne same ñu gis ko ci dëkk bi. Mu ne leen nag na seenum xel dal, ndax 6 weer rekk moo ko fi dese. Ñu des ak politique bi ba tey ak L'Observateur mi xëy di ñu wax ni mbir yi tëddee woon ca Géejawaay ci week-end bi. Yéenekaay bi nañu Lat Diop moo fa wax wax ju rëy, moom directeur général bu LONASE bi, responsable politique APR ca Géejawaay, moo ne musuma nangoo tudd tur Ousmane Sonko, waaye tey ji dama koy tudd ngir xamal ko ne ku fi taalati suñuy kër dinañu exploser sa bos. Mairie bu Ndakaaru, lébuy Ndakaaru yi tànn nañu seen bos. Suur soi nañu Abdoulaye Diouf Sarr la ñu tànn, nee nañu moom la ñu bëgg mu doon maire de Dakar, seen jeneen doom di Alioune Ndoye doon maire bu Dakar Plateau, ndax Ndakaaru dëkkub lébu la, lébu moo fi war a doon ab maire, duñu nangulit kenn di leen tànnalub candidat. La si ne kay ne ko déet, waxuñu loolu de. Collectivité lébu yi li ñu wax moo di Abdoulaye Diouf Sarr wala Alioune Ndoye la ñu bëgg kenn ci ñoom doon maire de Dakar. Les Échos nañu imam ratib Alioune Moussa Samb li mu wax dafa leer, nee na seen candidat ngir maire de Dakar Abdoulaye Diouf Sarr la, seen candidat ngir Dakar Plateau Alioune Ndoye la. Wax ji ci xët mu njëkku La Tribune waxi Moustapha Diakhaté la. Journal bi nañu moom Moustapha Diakhaté, ancien chef de cabinet bu président Macky Sall, moom la ñu invité woon démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Mu wax fa ne coowal troisième mandat li ñuy wax ci réew mi, première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall àndu ci, doxul ci yooyu. Yeneen yu garaaw a ngi am ci réew mi. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi nee nañu am na lu ñu naan protoxyde, dib xeetu drogue boo xam ne ci ay manq lay nekk, lu ñu xam la ci réewum France, mu gaaw lool ci tàggale nit ak sagom. Xeetu drogue boobee yegsi na ci Sénégal, mi ngi ci réew mi daaw ci 2020 gi ba léegi mi ngi fi.
NSIA Assurance Auto, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéen.